Salaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin. Summa salaatu wassalaamu al-atammaani al-akmalaani ala sayyidi al-bashar nabiyina wa habibina al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi santaat sunu borom ci xéewalam yi, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ngi julli ci sangu sang ya, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma salli wa sallim ala abdika almustafa wa habibika almujtaba wa alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi dénkaat sunu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, di def lim nu digal te bàyyi lim nu tere. Mbokki jullit yi, ginnaaw loolu nu xam ne bis yii nu toll ci fan yu mujj yii ci weeru baraxlu, mu ngi bégle dikkug weer woo xam ni weer wu màgg la, muy weeru alquran, di weeru koor, di weeru jaamu Yàlla, di weeru barkeel lool boo xam ni war na ci képp ku di ab jullit mu waajal ko ngir woor ko, waaye taxaw ca di ko naafilaal ak di ca def lu baax, ngir li ci Yàlla dige dëxañ ko ca mu mën koo yóbbu. Waaye barke bi nga xam ne it moo ci nekk mu mën caa taasu bu baax a baax. Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ee yéen ñi nga xam ni da ngeen a gëm, Yàlla farataal na ci yéen weeru koor comme ni mu ko farataale woon ci ñi leen jiitu. Mu dellu wax moom borom bi ni: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum alshahra falyasumhu. Yonent bi nee na, wala Yàlla wax sax ci alquran ni weeru koor mooy weeru alquran, ci lañ ko wàcc, muy jub ñeel nit ñi, waaye di ak leeral ñeel nit ñi. Képp koo xam ni gisati na weeru koor na woor, muy farata joo xam ni farata jëmm la, kenn mënu koo defal kenn. Man shahida minkum shahra falyasumhu moo folli aaya ba nga xam ne moo doon wax ni ku mën a woor bu la neexee woor, wala bu la neexee nga daal di génn mudd. Mbokki jullit yi, weeru koor day képp ku di jullit te ngëm Yàlla nekk ci sa xol, da nga ko ngéejoo lool, di ko yàkkawtiku ak di ko waajal, ndax dafa bokk ci ponk lislaam yi nga xam ni lislaamu nit ki wala jullit bi munte wér lu dul nii dafa taxaw ci ñeenti pot, ci juróomi poto yooyee, te moom muy ñeenteel ba, te muy sawmu ramadan, woor weeru koor. Te it nag mooy gan gi gën a màgg, di xew-xew teret bi gën a rëy boo xam ne jullit ñi dinañ ko xaar at mu jeex mu nekk. Yàlla subhaanahu wa taala nag dana ca teral képp ko teral gan googi, ci jéggal la, ci goreel la ci sawar, ci may la tawfiq ba nga mën a fekke laylatul qadr bi nga xam ni mu ngi tolloo 80 at ak ñeenti at ak lu ko toll ci ay bis, mu mel ni da koo dund di ko jaamu Yàlla, bal sax moo ko gën. Loolu nag su ko jullit bi xasee xam, dafa war a waajal boppam ci li nga xamante ne moo di gan googee, ndax gan gi kat bu dikkee dootul dellu seeti ba keroog yawmal qiyaam. Koorug daaw romb ne googu geneen koor rek mooy ñëw, waaye koorug daaw moom lu ca nit defoon ci lu baax dem na, lu ca nit defoon ci sàggan it dem na ànd ak moom. Waaye am nañ geneen gan goo xam ne it ne moom la toll, muy koor ren jii, Yàlla ci Yàlla yóbbu. Ba tax na nit ki war naa waajal boppam, waajal ak ruuxam, ndax xam ngeen ak ruu mooy nit. Nit buñ koy wax ruugaa tax, ndax yàpp ak yax moom daanaka amul solo lool. Lisaanul fata nisfun wa nisfun fuaaduhu falam yabqa illa surata lahmi wa dami. Waykat ba dafa wax ne nit xol ba la ak xel ma, la ca des lépp ay yax la ak yàpp, daanaka amul njariñ. Su nit ki faatu woon rek balaa am 24 heures kenn dootul xàmmee jëmm jooju mooy kan. Kon li nga xam ne mooy nekk ci biir di dund nag ba tax ñuy wax nit, kooka la nit ki war a waajal bu baax a baax. Kooka mooy ki nga xam ni, wala loola mooy li nga xam ni su jegee nit ki jag na, bu jagadee nit ki jagadi na, su feebaree nit ki feebar na, waaye su nit ki su deexee tamit nit ka dee na, donte sax mu ngi dox ak ñaari tànkam ci kaw suuf. Mbokki jullit yi, bi ci njëkk mooy nit ki waajal boppam ci ñaan, di ñaan borom bi subhanahu wa taala fekk loo ko weeru koor, ndax fekk weeru koor ngëneelu Yàlla la. Am na ñu nekkoon ñun daaw fii, yaa nekk ñun ci weer wii, Ren ñu ngi ci ron suuf, xamuñu nag ñun ñii bala ñu ni taafee weeru jàmm duñu fekk suufam déet. Kon di ñaan Yàlla, di dékk say loxo, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fekk loola weeru koor kat lu am solo la. Ndax jullit bi kat bay ñaan gudd fan, gudd fan ga mooy mu am jaamu Yàlla bu Yàlla nangu. Ndax nekk nañ fi ba tàyyi xadis boobee nga xam ne ñaari nit di doon dund, kenn ki di def lu baax waaye teel a jiitu ji, am ku fi des ginnaawam. Bi ñu ñëwee Yàlla yëkkati ki nga xam ne moo mujj ginnaawam ci ay darajaat yu kawe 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 ci ki ko jiitu. Ñu ne ko ah Yàlla, lii nu mën a nekk, kii nga xam ne mooy ki njëkk faatu de ak jaamukatu Yàlla bu mag la woon, kon nag nu ko kii gën a mën a ëpp ay daraja? Mu ne kii dafa dund ginnaawam, woor, julli, def lu baax. Kon jullit buy ñaan gudd fan, yaa da ko war a ñaan ngir jaamoo ko Yàlla, waaye du mooy dund bi taw yi ko rek di dem goo xam ni borom amulul boppam sax njariñ, waxuma laa ñu muy dundal. Moo tax borom xam-xam yi daanañ ñaan, bokk na ci Yaxya Ibnu Abi Kusayr wala Abi Kasir, daana wax ne Yàlla, Yàlla nga ma yóbbu ci Ramadan, Yàlla nga ma àgguloo ci koor, waaye Yàlla nga ma musal ci koor ba ma woor ko, waaye Yàlla nga ma ko nangul. Ñaaral bi doomu aadama ji am bor mu fay ko. Ki amoon bor, borom ngant, moo xam borom jigéen, ngantu jigéen la, wala koo xam dafa feebaroon wala dafa tukki woon, li des suñu digg koor baree tut, na ci góorgóorlu mu jéem koo fay. Ndax bu ko fayul it day doon ab bor boo xam day tegu ci am ndoddam, te bu ëllëgee it Yàlla dana ko ko laaj, te bu fi jógee kenn du ko ko mën a wooral. Ndax lépp loo xam ne fardu ayni la, muy farata jëmmu, Yàlla ci yow la ko teg. Bis ba nga faatoo farata jooju teggi ku ne ci sa kaw, te dootu Yàlla du ko teg ci kaw kenn. Ku am bor na ko fay. Li ci des mooy nit ki na góorgóorlu ci weer wii ñu nekk muy weeru baraxlu, xam ne laltaay la ci weeru koor. Jaamu Yàlla yim daawul def sax di ay naafila, mu góorgóorlu làbbali ci boppam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru baraxlu musaana dugg da cay woor lu bare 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 bare. Bis Usaamatu Ibnu Zayd laaj na ko ne ko waaw, man dama laa gis ci weeru baraxlu bii liñ ciy woor bari lool. Mu ne ko aha kay, weer woowu dafa nekk ci diggante ñaari weer yoo xam ne nit ñi dañ koy fàtte, muy diggante rajab ak weeru koor. Mu ne xamoo ni weer woowu Yàlla da ci yëkkati ay jëfi jaam ñi di ko yéegal ca kaw, di ko yéegal ca moom, te damaa bëgg bu samay jëf di àgg fa Yàlla mu di ko xool fekk ma may woor. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. Ginnaaw yonent bi nag moo dem bay ngéejowoo Yàlla di xool ay jëfam fekk jamono jooju mu nga woor, te Yàlla ne na ko yow jéggal naa la say bàkkaar yi nga njëkk a def ak yi nga mujjee def, Yàlla toppatu la dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo àggoon fii. Kon ñun ñi nga xam ne suñu dara leeragul dana war a làbbali rek, lu mu làbbali waroon na ko war nañ koo xeeb. Ñeenteel bi mooy nit ki jéem a góorgóorlu nag ci weeru koor wii mu jéem a jàng tuuti àttey koor, jéem a jàng tuuti àttey koor. Moo xam da ngay yor sa téere wala boo mënta liirit ngay jige ku jàng tuuti, da ko laaj waaw sama koor gi bu yàqoo nu ma koy defare, wala kañ laa war a woor, ban heure lañ war a jàpp, ak nangam ak nangam loo xam ne da nga ko war a xam. Su ko defee loolu ñu dala ci teqantal ndànk-ndànk. Boo ko defoon 2 at 3 at rek buntu foo koor moom dañ ci daal di firi ijji. Ndax du forcément ni rek su mbirum diine pour nga mën koo xam foo ko jàng. Ndax am na ñu daan dund ba am 80 at tuub ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog ci keppaaram ay fan yu néew seen diine leer leen, ñu dem nekk seen liggéey. Mën na am ñoo xam ne sax dootu ko gis ba keroog mu faatu sallallahu alayhi wa sallam, te mënuñu woon a jàng, mënuñu woon a liir, waaye farlu rek la laaj. Wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni weeru koor de dikkal na leen, muy weeru barke, Yàlla farataal na ci yéen woor ko. Weeru koor bu ñëwee Yàlla day ubbi bunti asamaan, tëj bunti sawara, dañuy jéng ñi nga xam ne ñoo di seytaane yu féeteerlu yi. Nee na Yàlla am na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer. Képp ku ñu xañ aw yiwam nag xañ nañ la aw yiw. Képp koo xam ne sàggan nga ba weeru koor jàll te màngoo ci lu la yóbbu àjjana, yow xamal ni moom wax dëgg Yàlla tar su dëgg li ñuy wax jàpp ci ab goy, goyub kaña yow yaa ci jàpp, mooy jàppoo ci dara. Ndax Yàlla ni mu ko yombale ak ni mu koy fule. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor te gëm Yàlla dong tax nga woor ko, wut aw yiw dong tax nga woor ko, Yàlla jéggal na la say bàkkaar yi jiitu woon. Nee na képp ku taxaw ci guddi weeru koor di julli donte ñaari rakkaa la sax te gëm Yàlla dong moo la ci joo ak sàkku aw yiw, Yàlla jéggal na la jiitu woon ci say bàkkaar. Yàlla ne képp koo xam ne daje ngaa Laylatul Qadr te gëm Yàlla tax ak wut aw yiw tax nga cay jaamu Yàlla, Yàlla jéggal na la say bàkkaar yi jiitu woon. Loolu lépp muy ay may yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala mu ko ubbi ci weer wi ngir jullit bi sàgganoon ci fukki weer yeeg benn yépp, lim sàgganoon mën koo daw dabaatal ko ci weer wi. Juróomeel bi, mbokk jullit yi, nit ki dafa war a bég lool di yàkkawtiku weeru koor ñëw, waaye bu mu jël weeru koor def ko ab yan bu diis boo xam ni day jéem a làmbatu fu jàngoro nekkoon, mu di ko jéem a làmbatu, di jéem a wut ay ngànt yoo xam ni ngir bañ a woor la. Ndax loolu boo ko defee ba nax ci sa bopp it, sa bopp dong nga nax, ndax Yàlla mi la bind xam la, moom xam na li nga mën ak li nga tële. Su fekkente ne nag daw ŋaññi doomu aadama yi ak seeni wax moo tax nga wutal sa bopp ngànt ba boo dee lekk kenn du la wax dara, kooka it sa bopp rek nga koy def, ndax wooraloo nit ñi, sa borom ngay wooral. Moo tax Yàlla ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Waxal ne ngëneelul Yàlla ak yërmandeem moo gën ci lu nit di wuti. Lépp lu nit di wuti di ko dajale, di dang dangi guddi ak bëccëg ngir am ko rek, xamal ni fadlullahi tamit ngëneelu suñu borom ak yërmandeem mooy li nga xam ne nit ki moom la war a góorgóorloo am. Ndax loolu ku ko am, am nga lépp, waaye ku ko ñàkk it ñàkk nga lépp. Ndax dund gii ñu dund, dund bu gàtt la, yàggul, neexul, bariwul. Dund doomu aadama yàggul, neexul, bariwul. Lu yàggul, neexul, bariwul nag, soo ko jëndee lu yàgg lool te neex lool te bari lool, la sakka ne ñàkk nga. Bu ci des mooy mbokk jullit bi góorgóorlu ci weer wi balaa agsi nga tuub, ndax raxasu kat moom la ñuy jiitu, wala sangu mooy jiitu solu. Bala ngaa solu sa ndimalu yees, da ngay war a dem sangu ba set, sol ndimalu yees. Ginnaaw nag ndimalu yees laa ngi dikk te may weeru koor, war na noo góorgóorlu nu sangu, waajal suñu bopp, ndax bàkkaar day tax nit soo ñaanee Yàlla du ko nangu. Nit dana toggoo ay bàkkaar tax bu ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Al imaam al Xasan al Basri dafa daan wax naan: inna al abda la yuznibu addanba fa yuxramu bihi qiyaamu leyl. Nee na nit dina def benn bàkkaar rek, Yàlla dox diggam ak dootul mën a tex jóg di julli guddi, te jaam Yàlla yépp ci lay dugg. Moo tax daa nañ wax naan boo gisee sa bopp mën a def lu baax te xamoo lu tax nga mën koo def, kaamil bi daal ngi nii ci sa wet waaye mënoo fexe bu ubbi ko jàng, te yow ci sa bopp xool nga xool xool xamoo lan moo tax mënoo koo def. Nee na faalam annama kabbalaka xati'atuka, say bàkkaar moo la tënk ba mënoo koo def. Ndax lii ko yor kaamil wala mu yor lu mën a dimbali nit nit ak kitiw mënut a dimbali kenn, mënut a def lu baax, kooku na tuumaal boppam, na xam ne bàkkaar yu bari moo ko waral. Tuub nag, mbokk jullit yii, ay sartam bokk na ci mooy nga an nadamu ala ma faat, nga rëccu li la li weesoo. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ndamoo bàkkaar, tuuba goo, da nga caa mënatu la dellu, da nga caa mënatu la dellu. Kon faw li nga def ci bàkkaar dafay mel ni ku joggi ci xalu sawara. Xalu sawara ko ca joggi du yàgg te du doo ko fa delloo. Noonu rek la tuub mel. Loolu mooy rëccu. Ku doon dox ba ni tegg sa loxo, sa tànk ci xalu sawara, du fa yàgg te du doo ko fa delloo. Kon nag képp koo xam def nga bàkkaar mu mel noonu ci yow rek, sa tuub wér. Bi ci des mooy boo tuubee dara da nga koy bàyyi. Amul xaaral ma àggale, xaaral ba lii, déedéet. Bis ba nga xamee ni lii lu Yàlla tere la rek, keroog nga koy sànni, keroog nga koy sànni. Waaye xaaral ma àggale joo gis rek, kon nit ki ba léegi tuubagul. Bi ci des mooy nga dogu ci nag ni dootoo ci dellu moom. Te boo dogoo Yàlla daggal la. Dogu doomu aadama xajul ci dara, yittee nit xajul ci dara. Lépp looy toog di ci yéem nit, waaw kii lii lu mu ko mën a xamee, lii moom lu mu ko mën a amee, da ngaa doguwut rek. Waaye boo dogoo rek Yàlla dana jox sa cër. Kon nit ki léeg-léeg muy am ay bàkkaar yu muy def yoo xamante ne léeg-léeg mu ni man daal mënu ma koo bàyyi, léeg-léeg daal su ma tuubee, su ma jekki-jekkee dama cee delluwaat. Dogu gaa des rek. Soo dogu woon da nga ko bàyyi, ndax bu la wóoroon ni dañ ni la boo ko defee di nga faatu, te ka la ko wax nga gëm ko, dootoo ko def mukk. Ba ca des mooy maanaam nga fexe ba tuub ga nekk ci jamono boo xam ne boo ñaanee Yàlla mu nangu la. Maanaam nga fexe ba def ko ci jamono joo xam ne Yàlla dana ca nangu ak tuub. Ndax am na jamono boo xam ne ku fa àgg di ñaan Yàlla, Yàlla du la faale. Nit su demee ba diggam ak dee dong dara doxatu fi, mu ni jàkk la koy jël si, mu xam ni moom amatul tànki ginnaaw, tànki kanam dong la am jëm ba sax. Foofa bay boo rek nga dem te xam ne loo tuubit Yàlla du ko nangu, ndax foofa tuub amatul njariñ. Kooka nga góorgóorlu bu baax a baax. Te it loolu nag ku nekk la mën a gaar. Nit ku nekk boo naan deewaguma, gone laa, Nangam nangam, ku dee nga ni xanaa daa ko feebaroon, jàpp ni daraa ko fi jële, di jéem a wutal yow sama bopp ngaan ni ah li ko dal dalu ma, moo tax ma faatu. Da ngaa xamut nit xëy na lekk ba suur, dara dalu ko, toog fi mu toog, malaakal mawti ñëw di ko coppet yóbbul boromam. Kon nit ku ne na waaj ni bis bu nekk bu xëyee mën naa bañ a gont, bu gontoo mën naa bañ a fanaan. Su ko defee lu mu nekk ci loo xam ne wóor na ko du neexul Yàlla, mu teel caa génn. Waaye ba ca des mooy jamono bi muy tuubit nag na sell. Sell gi mooy Yàlla dong nag la ñuy tuubal. Amul nit koo xam ne da ngay wax ne ah man kat tooñ naa Yàlla, naa dem ci moom neexal ko wala ba defal ko nangam ngir Yàlla jéggal ma. Déedéet, yow tooñoo kooku, Yàlla nga tooñ, te Yàlla nag mooy jéggale bàkkaar. Bokk jullit yi, bi ci des mooy nit ki nag na am yéene ju baax a baax a baax, ju dogu ci ni damaa fas yéene woor. Loolu li may dimbalee mooy soo demoon ba am gàllankoor ci biir weeru koor wi, du tee Yàlla dalay fay la nga daan woor. Ndax yonent bi moo ko wax, nee na ki doon def ak jaamu Yàlla bu demee ba am ngànt, dañ koy continuer di ko fay lañ ko daan fay. Société yi sax noonu la, soo amee accident ci sa biir liggéey, dañ lay continuer di la jox sa salaire. Kon sa borom it noonu rek lay def. Waaye nag ki nga xam ne daal liggéey na, waaye ki xam ne ay njaaba njalla lay def, kooku boo loola mën a dal dañu am day caaxaan rek, dara dalu ko, mën nañ la dàq sax te fekk na booba dëgg dëgg nag da ngaa feebar. Kon Yàlla li mu bëgg mooy nit ki buy dugg ci weeru koor mu am yéene woor weer wi yépp, am ci dog. Soo demoon ba feebar ci biir weeru koor wet, du tee Yàlla la muy fay ñépp loolee la lay fay. Ñaareel bi, doomu aadama ji góorgóorlu waajal weeru koor ci wàllu jëflanteem ak nit ñi, tàmbalee ci tooñ yi nga xam daf koy tooñ ay mbokk jullitam ak àq yi nga xam daf ko yor, mu teel koo delloo seeni borom, jéem a sellal ab xolam, yéwénoo ay mbokkam, jéggale ku ko baal, te moytundiku li nga xam ne moo di wanante ginnaaw ak daggoo, te fas yéene bëggal jullit ñépp aw yiw te dimbalante ak ñoom. Ndax xol bu setut, Yàlla subhaanahu wa taala du ca wàcce yërmandeem. Jullit bi dafa war bis bu ne muy xool xolam, di ko jàngat, di ko yër ba xam amul ay taq-taq. Ndax taq-taqi xol dana tax nit ki jaamu Yàlla ba sonn, fekk dara jàllu, fekk dañ koo tëj. Xol bu tëju nag bokk na ci jël ay tooñ teg ci sa mbokkum jullit wala ay àq wala yu demee noonu. Na nit ki na ci jéem a góorgóorlu bu baax a baax, su ko defee loola Yàlla subhaanahu wa taala mën na koo jéggal yooyee tooñ. Waaye nag tooñi doomu aadama moom delloo rek, ku jël alali jàmbur làq, tuub gi mooy delloo ba noppi, doo ko tuubal sa borom ci jël gi nga jël te mu tere woon la jël. Ku wax ci deru doomu aadama loo wërta wax, yàq ab deram ba kenn nawlootu ko, toog di beru du tuubit, dara du ko lijjanti. Lu dul fa nga toogoon wax ko rek, fa ngay toogaat waxaat ne ah maa juumoon kat, la ma jàppoon ci diw ndeke du noona, maa juumoon, doog a dem Yàlla di doog a jégal. Waaye nag teg nit yoonu Ndakaaru te mu waroon a jëm Ndar, nga toog naan maa ngi jégalu ci yoonu Ndar bi ma ko teg, da nga koy dabi ni ko fii du yoonu Ndakaaru, yoonu Ndar la. Waaye bàyyi ko mu nang naa ngi jëm Ndar te fekk Ndakaaru la jëmoon, loo tuubi Yàlla dina ko jégal. Mbokk jullit yi, nit ki war naa am programme ci biir weeru koor wi. Weeru koor bi, nit ki nga xam ne xëy na dafa nekk di liggéey ci barab moo xam ci état lay liggéey wala ci ay société lay liggéey, su mënoon a dàkk li nga xamante ne moom moo di weeru koor def ci li nga xam ne moo di lañ koy may muy bis yi mu noppaloon de mooy yi gën. Su ko defee mu góorgóorlu ci waxtu yooyee, vacance bi mu am, mu ciy góorgóorlu di ci jéem a jàng Alquran, di ko jéem a dundal ci ni mu man. Ndax nit ñi li leen wuti dërëm jaral, su leen ko wut Yàlla jaraloon, ca awliya yi gën a màgg lañu bokk. Am na ñoo xam duñu noppalu guddi, duñu noppalu bëccëg, dang dang yoo xamante ne foo leen gis nga leen di yërëm, te seen borom fas yéene wuñ koo defal dara. Su ko defee nag, wax dëgg Yàlla, loolu wax dëgg des ko mën a des, xel du ko mën a nangu. Nit ki na góorgóorlu ci weeru koor wi, jéem a soppiku ak soppi lu mu man, ndax xam ne ne am na ñaankat buy xëy di ñaan bis bu nekk naan: yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiyal sharri aqsir. Yow mi bëgg yiw xëyal, Yàlla ubbi na bunt yiw yi. Yow mi bëgg safaanu mbaax toogal te xam ni mbaax lu dul mbaax mbaaxu ko gën. Kon nit ki su góorgóorloo rek jéem a soppiku, dana dem ba bokk ci ñi gën. Maanaam nit amul fu muy toll ba xat di ci yërmande Yàlla ne man moom Yàlla dootuma baaxal. Déedéet, amul ku baax ku nekk lu dul ni baax googu da koo góorgóorlu, Yàlla dimbali. Képp kuñ fi yéem na mu mel judduwaale wu ko, ndax bokk na ak ay nit ndey ak baay, wala mu bokk ak ñi baay, wala mu bokk ak ñi ndey, te ñooñu meluñu ni mu mel. Kon góorgóorluum ak dogoom dong moo ko may. Te lépp lu dul ak yonant nag, lu dul ak yonant, Yàlla da koy maye ba léegi. Yonant dong mooy li nga xam ne Yàlla da ko jox kenn moom. Waaye lu dul ak yonant, koo yéem ba jàpp ne kenn mënut a mel ne moom, nit mën naa dem ba gën ko, ndax ki koy joxe mu ngi fi te néewul lu ko joxe. Bunt yi albaab maftuux. Kon boo góorgóorlu woon tey jii, mën ngaa dem bokk ci ña suufe, waaye mën ngaa xëy rek ñu ne waa xanaa kii du diw, xanaa kii du diw. Fekk na boobaa xakay diw la rek, daa góorgóorlu rek. Ku soppi ku Yàlla soppi la.
Ko soppi ko Yàlla soppi la. Jullit bi war naa am programme alquranul karim ci di ko jàng ak di ko jàngale. Waxoon nañu alquranul karim moomeelu ñëpp la, Yàlla ñëpp la ko boole, ñëpp la ko adressé. Waa alquran yi wax yéen waa yéene waa alquran, waa alquran mooy waa lislaam. Boo dundoon ba am 60 at wala 70 at, xëy dogu ni damaa bëgg a des sama dund, moo xam dina gàtt wala dina gudd, ci alquran laa ko fas yéene jeexal, Yàlla xam ne mën ngaa dem ba mokkal kaamil. Ndax sunu borom moo ne wa laqad yassarna alqurana li dhikri fa hal min muddakir. Alquran maa ko yombal, mooy benn téere boo xam ne nit mën naa xëy mokkal ko, muy 114 pages, nekk maanaam 114 aaya laa bëgg a suura laa wax, mu nekk ay page yu dul jeex, juróom daanaka 600 page ak lu topp. Nit ki mën koo mokkal ci ab maanaam ci am xelam. Loolu ci alquraanu karim daanaka dong nga koy fekk, ndax téere bi mu doon téere suñu borom subhaanahu wa taala, te Yàlla na wutalu ci kenn benn mbagar fekk, maanaam Yàlla amul ñu koy jox di ko xañ ña ca des. Tey ji ku dogu woon balaa déwén nga am lu bari ci biir alquraanu karim, waaye boo ko dee jàngee nga fexe xam li muy firi, dem di ko firilu te moytu ni tradition yi ñuy traduire ci yenn langue yi. Loolu moom nit ki na ko moytu baax. Bari na ay dérapage yu nit ñi di def, te fekk na fekk ab téere bu ñu traduire ci français wala anglais wala yeneen làkk, nga jël ko jàpp ni mooy wax Yàlla, fekk na alquran pour traduire ko ci na ko Yàlla waxee lu jafe la. Bari na ay dérapage yu baree baree bari, ñi nga xam dañoo jàng weneen làkk te nanguwuñoo jàng alquran ci làkk bi ko Yàlla wàcce ñoo koy def, te fekk na sukkandiku ci téere yooyu rek moo leen ko indil. Waaye nit ki na góorgóorlu di ci jàng lu bari, doonte xamoo lu muy firi sax, ndax alquran moom noonu rek la mel. Ba ko bàyyi ba di melal doom ja, da ko ne jëlal sendal gi, ak sendal nag moo di peñe yi nga xam ne moom la ñuy demee marché, ne ko peñe bii moom la ñuy jënd këriñ, demal nga wutal ma ci ndox te géej gi. Mu ko bàyyi xanaa da ngaa bëgg a dof loo ak sendal nees ciy roote. Mun ko defal li ma la wax, defal li ma la wax, del tànk di génn rek, saa yi su tànkee balaa génn ndox ma jeex. Mu def ko ba sonn, bàyyi ne ko ñëwal toog. Mu ne ko ana ndox mi mu wutal? Nga oo ma ndox de. Mu ne ko waaw, xoolal ma peñe bi moom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nu meloon? Mu ne ko ah, tilimoon na de. Mu ne ko nu mel? Mu ne ko set na wicc. Kon loolu mooy alquranul karim. Même boo xamul lu muy firi, boo koy jàng da ngay mujj set wicc. Bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee ku ëpp loo jàng alquran yaa gën a kawe kër ci àllaaxira. Yonent bee ko wax: iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Nee na loo jàng ci alquran crédit lañ la koy defal, di la ko dencal. Loo jàng ñu defal la ko crédit. Bu ëllëgee ci jigéen Yàlla dana la wooteel te yéeg, ngay woote rek di yéeg, fu sa crédit yem fa la sa kër yem. Kon nit ki na góorgóorlu, même bu mënta sax liir liir bu dëgër, na koy jéemal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni kii ijjantu ci alquranul karim, nee na Yàlla na ko fay ñaari yoon, yoonu góorgóorlu jéem a jàng alquran ji ak alquran ji muy jàng. Nee na ki ko mën nag moom di ko jàng bu baax moom, nee na darajey malaaka la yor. Kooku moom maanaam darajey malaaka la ko Yàlla tabbal. Kon alquranul karim amul saarit, nit ki ci mën na góorgóorlu, ki ci mënul na jéem, te ku jéem rek Yàlla dina defal tawfiq. Doomu aadama ji di jéem a góorgóorlu ci biir weeru koor bi, jikko yi nga xam ne mooy jikkoy weeru koor mu jéem ci am, su ci amutoon su amee mu dolli. Benn mooy sellal te Yàlla tax. Xam ngeen ni koor moom day sellal te Yàlla tax, ndax mën ngaa tëjoog sa lekk, tëjoog sa naan, tëjoog loola ci dagan nga bàyyi ko fa ngir Yàlla, loolu laa sakk ne fa la sellal yem. Waaye intibaat correct, nit dal, ndax woor ñaare nit bare lu mu yëngatu rek su wooree rek danaan lasiim. Nit nag dañoo bëgg mu nit ku dal, nit koo xam ni ku dal la, waaye ku ëppal di rajax rajaxi kooku du jagal dal ci àdduna. Dañoo bëgg nit ku dal, waaye dañoo bëgg nit ku mu jàng ci muñ, sabr. Xam ngeen ni bëgg a lekk te kenn terewulu ko ci nit ñi nga bàyyi ko, loolu muñ la. Waaye xel nit ki amuk lewet, bari na ko bari woon coow, saa yi su wooree rek moom maanaam day lewet doom, waaye di jéggale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ ñëwoon di la saaga ci biir weeru koor, bëgg a xeex ak yow sax, nee ko inni saa'im, sëñ bi man damaa woor, xamoo ni xanaa ci weeru koor lañ nekk. Te loolu nag mooy njàmbaar. Moom danoo foog ne jàmbaar mooy ku la ne tipp nga di ko tipp. Déedéet, jàmbaar mooy nit ku am ak dal, koo xamante ne bu ñëwee xatar xataram, bu ñëwee nga wax ko wax ju dal, mu maanaam nga yar ko. Loolu mu bëgg ci nit. Waaye nit ki am tamit ak teraanga ak tedd nga ci biir alquran ji, ci biir weeru koor, ak rafetal jëme ci nit ñi, am yërmande. Ndax yëg gi nga yëg xiif te yow alal ju dul jeex, xamal ni fukki weer yi ak ñaar yépp am na ay miskin yoo xam ni nii lañ ko doon yëge. Nga yëg maanaam yërmande. Bu ca weeru koor génnee nga xam ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi dund jafe-jafe. Àdduna fi mu ne nii xat na lool, ñu ngi wax ay xeex bi, Dana jeexantal ci dundu doomu aadama yeeg. Am na ñoo xam ne bu ñu doon xeex 100 at duñ ko yëg. Alal du dul jeex na ñor. Ñooñu nañ jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, nañ jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Nañu fexe li ñu am ñu ci jox nit ñi ñu lekk, bu ñu amee ñu jox leen ñu saafara, ñu maanaam ñu faju. Bari na ku yor alal ju dul jeex, Yàlla teg la feebar, nga wut jàng nga faju fu nekk, mënoo fexe ba wér, te fekk na booba la la ko waral mooy da nga ne woon ki teew ca la nga am, mën a fas yéene woo dimbali kenn. Boo demee ne ba soxla Yàlla it, Yàlla moom téye li mu yor rek, moom it di la seetaan. Kon képp ku bëgg boo nekkee ci njàqare Yàlla dimbali la, fexeel ba ñu nekk ci njàqare nga dimbali leen ci li nga am, moo xam alal la, moo xam ak kàddu la, moo xam daraja la, nga dimbali leen ci. Te sunu borom subhaanahu wa taala dong nag tax, amul loo ci wut, amul ñooy jàpp ay jaamu, amul ñoo xam ne da nga leen def ba pare naan diw maa ko defal nangam, kooku Yàlla soxla wut lu mel noonu. Bi ci des te mujj ci mbokk jullit yi mooy nit ki fexe ba am programme, maanaam dogal ku woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci koor lu mu waxul ci jaamu Yàlla yu bari, ndax mooy jaamu Yàlla boo xam ne mën nga koo def defandoo koog nit. Nit mënut a julli nga bokk koog moom, nit mënut a aj ak màkk nga bokk koog moom, waaye koor moom nit mën naa woor nga bokk ak moom fay ga. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku dogal ku woor, képp ku dogal ku woor, mel na ni woor nga bis boobu yow, Yàlla dana la fay lu toll ni lam fay koo koy woor, te du wàññi sa koor dara. Te loolu ñu ko mën kenn xamul nu toll, ñu ko mën kenn xamul nu toll. Fexe ba am programme 30 bis, bis bu ne nga togg ndamal mbanal bernde, seet ñu ko aajowoo, bis bu ne nga woo leen ñu xéewlu, buñ noppee ñaanal la. Loolu dama ne gàllaaj gu mel noonu amut. Yaa ngi jël ay millions di ko def ci ab sëriñ boo xam ne mu nga boof di la nax rek. Yàlla xam ne boo ko defoon foofa loo ñaan Yàlla mu may la, parce que kooke dana day ñaan, te moom fi mu dox sa diggante kii ñaan mooy borom asamaan ak suuf, te borom bi li mu bëgg mooy ngay faj aajo jaam ñi mu faj sa aajo. Ndax ku Yàlla jox lu ëpp sa soxla rek dalaa séddale loo, ku Yàlla jox lu ëpp sa soxla dalaa séddale loo. Koo xam ne ab téeméer la doy nga xëy yor junni, xamal ni alal jàmbur nga ci joxe nga ko nag wala joxe woo ko. Mbokk jullit yi, weeru koor comme niñ ko xamee ci doon farata mooy waxtu yi nañ ci góorgóorlu bu baax. Nit ki jéem a xam waxtu jàpp te bañ di aju ci suñu jàkke yi. Bis bu nañu wax jàkka yoo xam ne danañ nodd, kii di nodd ba mat 30 minutes, loolu mënut a nekk. Ku nekk yor sa heure bopp di nodd. Yàlla xoolul ci ay noddukat, Yàlla ci waxtu la tënk woo xam ne ñëpp ci bokk yam. Te application yi léegi alhamdulilah ci téléphone yi, ku ci nekk dëkk boo nekk mën ngaa xam heure bi nga xam ne moom la ñuy dog ak heure bi nga xam ne ci la ñuy jàpp. Ndax képp koo xamante ni génn nga waxtu bu war a jàpp di xam ni da ngaa ndékki, da ngaa ndékki te daanaka 12 heures de temps nga bañ koo lekk te fekk na jàppoo ci dara, amul solo. Nit ki na fexe ba xam ne weeru koor it buy ñëw doy na ci moom mu yéene benn yéene ngir woor weer wi yépp. Bis bu njëkk bi su xasee yéene ni fas yéene naa woor weer yépp, mën na koo yóbbu ba weer bi jeex, lu dul mu am ngànt. Su amee ngànt nag ba dog ci, buy tàmbaliwaat day yéenewaat jeneen yéene ju bees. Su ko defee mu teel a dog, loolu yonent bi nee na sunna la. Saa yi soo demee ba jant bi so, dogal, Yàlla ngay wooral. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na feeg yaa ngi def loolu, yaa ngi am jàmm. Nit ki moytu nit li nga xam ne mooy dog koor te ñu bari duñ ko yëg, te mooy woor ba nekk ba pare nekk ci deri jàmbur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne woor tàqaliwu ko mbóosóor, tàqaliwu ko wax ju ñaaw, nee na ko xiif dong la am. Kon boo wooree ni sa biir bi di woore, na say làmmiñ woore noonu, na sa loxo woore noonu, te nga bañ a jeexal sa temps nag ci yii ñuy def ay lido ay yu kenn xamul ngir dàq waxtu. Julli waxtu dafa foor, bu mu ciy rey amu ci. Li la yow li nga yor ci waxtu doyul ba ngay rey. Ñu wax damay rey koor, damay dàq koor, loolu mooy faraax baaxul. Nit ku am jot baaxul. Bari na ku def ay njaaxum fekk am jot la. Li fi nekk ci am xëy ak liggéey, boo ci xëyoon da nga xëy ba wàcc te doo yëg sax weer, te di nga am ci looy suturloo te doo dugg ci lu Yàlla subhanahu wa taala tere. Barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim, wa nafa'ana allahu wa iyyakum bima sarafa fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ballighna ramadana warzuqna qiyamahu wa siyamahu ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-mustafa wa habibika al-mujtaba nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila as-salati yarhamukum Allah.